Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu àddu rek ci mbiru activiste bi di Bah Diakhaté. Moom nag amaat na beneen retour de parquet démb ki talaata ji nag, gannaaw ba nga xamante ne nag waa sûreté urbaine commissariat central bu Ndakaaru ñoo ko yóbboon ca parquet ba. Moom nag mii di Bah Diakhaté, bu ñu sukkandikoo ci avocat am di maître El Hadji Diouf, bokk na tey jii ci ay mbir yu nga xamante ni daal ñu ngi koy toppee. Mbir yooyu nag, loi d'amnistie bi daf ko daal di effacé. Waaye nag moom Bah Diakhaté dafay wóyandi am retour de parquet nag ba alxamis suba, mu dem mu fas yéene nag jano ak ka nga xamante ni daal moom moo di juge bi. Lu ci mënti am daal, moom bokk na itam ci liñ koy toppee rek moom moo di ay diffamation yu nga xamante ni daal ay nit ñoo ko daal di maanaam yóbbu ci kanam yoon. Moom nag ka nga xamante ni sax moom moo ko daal di porte plainte rek moom moo di maître Ousseynou Fall. Moom nag li muy toppee ka nga xamante ni moom mooy Bah Diakhaté rek moom moo di injure publique et diffamation. Ci fàttali nag, moom daanoon nañ ko 3 weeru kaso, moom Bah Diakhaté, ci yoo xamante ni daal daf koy tëdd ànd ko ki nga xamante ni moom moo di imam Cheikh Tidiane Ndao. Gannaaw nag 100 fan yi nga xamante ni daal nguur gu bees bi am na ko ci bopp réew mi, ka nga xamante ni nag nekkoon candidat wu coalition Benno Bokk Yaakaar di Amadou Ba, moom ci ab ndaje bu nga xamante ni ci lañ doon fàttaliku ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng nag, moom Amadou Ba joxe na dig daje fan yi di ñëw ngir mu wax ci situation réew mi. Mu nekk nag mbir moo nga xamante ni ñu bëri daal jàpp na ni ko jot na, ndax nag moom Amadou Ba jamono bi moom moo jiite opposition bi, ndax nag gannaaw ki fi jiite réew mi di président Bassirou Diomaye Faye, moom moo toppoon ci ginnaawam ci élection yi weesu. Lu ci mënti am daal, ñu bëri daal ca ña nga xamante ne ay gëstukat lañ ci wàllum politique jàpp rek Amadou Ba nag jamono bi jot na sëkk mu daal di jël ay responsabilité mu, waaye daal fexe ba engagement ba nga xamante ne war na koo am comme chef de l'opposition. Loolu nag mu daal di koy dëggal. Ñu bëri saa itam di samp laaj ne ba xam ñeme na di àddu ci jamono bu nga xamante ne am na ay kàddu yu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye yëkkati woon jëmale ko ci moom, ndax nag bu ko yëkkati rek duñu ñëwaat itam ci wàllum politique rek di ko sulil ay mboot yu nga xamante ne tey jii mën na koo faagaagal ba mu daal di dugg kaso. Waaye nag moom Amadou Ba jamono bii daal mel ni koo xamante ni mu ngi waaj ay kàddoom, waaye itam mu ngi waaj stratégie am pour fas yéene janoo ak nguur gu bees gii nii. Keneen nag ku janoo ak nguur gu bees gi jamono bii te mayu leen benn yoon jàmm moo di Thierno Bocoum. Moom nag mu ngi woy rek di sulli ay mbóot, waaye itam sax dem bay wax ay dil yu nga xamante ni amoon na ci diggante ñi fi nguuru jamono bi ak ki fi nekkoon njiiti réew muy président Macky Sall. Li ci mënti am daal, moom Thierno Bocoum daal andi na ay points yu bëree bëri yu nga xamante ni daal jàpp na ni loolee dëppoowul benn yoon ak doxalin bu baax bu nga xamante ni loolu la ñuy xaar ci ñi fi jiite tey jii nii. Waaye itam nag du Thierno Bocoum dong, waaye itam sax ay opposants yu mel ni Bougane Gueye Dany, ñoom ñëpp daal jamono bi taxaw temm rek ngir taxaw jàmmarloo ak nguur gu bees bii nii, ba lépp loo xamante ni daal jaar yoon ñu taxaw temm nag ngir daal di koy sulli. Madiambal Diagne moom di ab gëstukat, moom itam sax daanaka li mu xam ne rek moom moo di 100 fan yi nga xamante ni daal moom la nguur gi daal di am daal ay 100 fanu làmbatu la. Moom itam daal joxe di gëstoom bu yaatu ci journalam boobee ne ca boobee jamono nag ñu wax rek itam ci mbirum baccalauréat 2024 nag ren jii nii, bu ñu xoolee daal ci fépp daal ci biir Sénégal, taux de réussite daal moom moo di 48,71 %. Loole nag daal ci xayma gis nañ ko du ëpp seen inspection d'académie yi nga xamante ne nag ñoom ñoo nekk ci diwaanu Sénégal. IA bu Dakar nag moom moo daal di jël raw gàddu gi, ñëw ca bopp ba daal di am 60,07 %. Waaye itam sax ñu gis ni ko itam foofee ci diwaanu Matam tamit ñoom ñoo ci daal di topp am 56,56 %. Waaye itam sax Pikine, Guédiawaye ñoom itam desuñu benn yoon ginnaaw ak région bu Louga. Loolu daal di wane ne foofee ca diwaanu Kolda nag, foofee daanaka ñoom ñoo gën a des ginnaaw ci résultat yii nii. Lu ci mënti am daal, li nemmeeku nañ itam daal am na itam benn dellu ginnaaw boo xamante ni am na ci résultat yi par rapport ak at bi nga xamante ni moom la ñu weesu. Lu ci mënti am daal, jamono bii ñu bëri daal jàpp ni ci allure bii nii, comme que Sénégal nag léegi am na lu nga xamante ni moom moo di dal, gis nañ ko daal bu ñu góorgóorloo ci wàllum njàng meeg njàngale bi rek lépp mën na daal di jëm kaw. Bu ñu xoolee itam nag ci wàllum mention, ren jii nii am nañ lu ëpp 7642 mention yoo xamante ni daal 145 yëpp ay mention très bien la. Waaye itam ñoom tamit 1419 yoo xamante ni ay mention bien la, Ak 6648 mention assez bien. Loolu nag nekk rek firnde bu nga xamante ni daal élèves yi ñoom itam daal caaxaanuñu benn yoon ci seen wàllum njàng. Ñu wax itam ci mbir mu nga xamante ni jamono bii ñoom mu ngi lëngee maanaam xelu askan wi, mu di plainte boobee ñu daal di plainte woon waa Brioche Dorée. Ñoom nag sax ab client bu nga xamante ni daal dafa jëndoon foofee ñam ci loolee nag mu ngi amoon le 20 juin bi weesu. Moom nag commande boobu sax mu commandé woon ab demi poulet nag, moom moo ko andil maanaam ay jafe-jafe ci wàllum consommation. Loolee sax moom moo waral mu daal dem hôpital daal, ñoo xamal ko ni dafa am li nga xamante ni moom moo di intoxication. Gannaaw 2 fan yoo xamante ni daal loolee daal dina koy sonal, ci la daal di déposer ab plainte foofee ci police bu Golf Sud. Mbir mi nag sax bi mu demee ba ci kanamu yoon daal, ña nga xamante ni ñoom ñoo di àttekat bi daal, li ñu bëgg rek moom moo di ñu daal di koy jox ay ndàmpaay lépp 300 000 francs. Waaye itam sax lu ci am itam daal, moom xale bu jigéen boobee daal, comme que nag loolee daan na ci am, daal na itam jël dogal daal fexe ba lépp loo xamante ni daal saytu la ci wàllum ñam ngir mu mën leen a dénoncer. Bu ko defee nag yeneen bërëb yu nga xamante ni dañ fay jaay wàllum lekk, loolu lépp nag mën a jaaraat ci yoon. Ñu wax itam ci mbiru ñaari agent yoo xamante ni daal ay agent d'assainissement lañu. Ñoom nag ñu ngi nekkoon ci service boobee ñu naan Viscas. Ñoom nag dañ leen daal di jàpp le 12 juillet bi weesu. Li ngeen toppee rek moom moo di vol en public, ndax ñoom nag ay bien public dëkk bi lañ doon sàcc, lu mel ni daal ay kubéer yu nga xamante ni dañ ko doon dëpp ci ay égout yoo xamante ni foofee la ndox mi doon jaar. Loolee saa itam waa ONAS mi nga xamante ni ñoom la ñu dénk mbir moomee, ñoom ñoo daal di nemmeeku mbir mi, war a nag ñu daal di porter plainte ñaar ñooñu sax. Ñu ngi leen daal di jàpp rek foofee ci diwaanu Petersen, ñu fa doon jaay la nga xamante ni moom moo di mbir moomee ne. Loolee sax ñu ngi ko yeboon ci ab taxi, waaye itam sax ñoom ak taximan bi yëpp lañu daal di boole daal di teewandoo. Gannaaw nag mbir yu nga xamante ni daal mbir mi gis nañ ko daal dafa xaw a luus, moom taximan bi li mu xam ne rek moom moo di takkeewu ci, ndax nag moom 400 rek lañ ko daal di fay, mu daal leen di yóbbu. Lu ci mënti am nag, ñoom ñaari gaay yooyu daal nañ leen di maanaam daan, waaye itam sax ñu war a joxe amende lu ëpp ci 20 000 gannaaw jël bi nga xamante ni jël nañ ko bien public yooyee ne. Ñu daal di wax itam ci xale bu jigéen boobee nga xamante ni dafa daal di ñàkk bakkanam foofee ci diwaanu Sédhiou, wetu gare routière ba, ndax moom nag foofee taw bi nga xamante ni daal moom moo amoon foofu, xale bu jigéen bi daal ci ndox mi la daal di dugg, ndox mi daal di koy yóbbaale. Mbir mi sax waral bi mu amee ci la ñu daal di woo waa sapeur pompier, ñoom ñu daal di ñëw intervenir mbir mi. Waaye itam sax toog nañ daal lu ëpp waxtu ngir ñu gis néew xale boobee. Gannaaw nag sax buñ ko gisee ci 200 mètres ci kanam lañ ko daal di yóbbu ci l'hôpital bu Sédhiou. Waaye itam sax ibbi nañ ab l'enquête ngir xool dëgg-dëgg ana fan la wànnent di mujj ak i gëtëm. Ñu wax itam rek foofee ca kër Mbay Fall nga xamante ni jamono bii askan wa fa yeewoo nag ñoom nelawatuñu ba yendoor, ndax nag foofee daal dañoo gis ni que ay itam jaan daal ñoo fa nekk lëmbee xelu askan wi. Jaan yooyu nag nekk ci bërëb yu nga xamante ni sax dafa bëri ay danger, ndax nag ñoom seeni doom foofee la ñuy faral di fréquenté. Mu nekk nag jooyante bu nga xamante ni jamono bii askan woy yeewoo foofee ca kër Mbay Fall ñu ngi koy tàllal loxo nguur gi ngir ñu gën leen mën a jàppale, ndax itam foofee daal bu ñu moytuwul ay jéye dina fi am, ndax nag am na fa ay maanaam jaan yu nga xamante ni daal jamono bii jur nañ fa ba mu fees dell, te amul benn sécurité bu nga xamante ni tey jii kat war nañ leen ko mën a jàppale ba sàmm seenu kaaraange. Ñu tëjee ko rek ak mbir mu nga xamante ni xew xew na, mu di cité boobu noonu ñu doon tuddee maanaam ubbi dëkk. Foofu nag daanaka sax gannaaw ay enquêtes yu nga xamante ni daal amal nañ ko ci foofee nag, nekkoon na cité yu nga xamante ni ay logement social la woon, ñu bëri sax dem ba koy woowee cité Marème Faye Sall. Waaye nag lépp nag bu ñu nemmee ko ci ay xibaar yu nga xamante ni am nañ ko, ñu bëri ñoom daal dañoo dégg rek ñu wax leen ni que foofee ne dañoo daal di maanaam tabax rek ngir jox ko askan wi. War a nag ñu bëri daal di jël ay li nga xamante ni rek moom moo di car rapide yëpp ci seen bagage ànd ak seen njaboot, waaye itam jubali foofee ne ci cité boobee ne. Waaye nag gannaaw sax 3 fan yu nga xamante ni ñu bëri ñoom loolu Lañ fa daal di am ci lañ ko daal di wax gendarmerie. Gendarmerie itam daal di ñëw ànd ak dispositif bu mat sëkk ngir jëlee fa ña nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci bërëb yooyee ne. Waaye daal lu ci mënti am foofee daal jamono bi ña fa nekkoon ñëpp daal dañ fay jóge, waaye itam sax borom kër yooyu daal di tàllal loxo nguuru Sénégal ngir mu mën a leen a dimbali ba ñu mën a installé wu ci kër yooyee, ndax nag jàpp nañ daal ñoom jamono bi lii di luwaas sonal na leen lool noonu. Te itam sax ñoom nag ñu bëri ñoom seen loxo jotul seenu gannaaw. Ñu daal di koy tëjee itam ci mbirum Mbourkat, daal di wax rek ci maanaam collectif ba nga xamante ni moom moo nekk foofu nag ñoom gannaaw génn bi nga xamante ni moom njiitu réew mi génnoon na ko daal di wax itam ci lu ëpp daal ay ñeenti nit yu nga xamante ni ku nekk ñoom am nga lu ëpp 1000 parcelles foofee ci diwaanu Mbourkat. War a nag ñoom itam daal ñu ngi fàttali rek ngir mbir mi mën a jaar yoon, ndax itam bëri na ci ay borom kër yu nga xamante ni daal ba tey jii nii jotaguñu li ñuy wax naan mooy seeni këyit. Kon nag ñoom jamono bi ñu ngi woy sax di tàllal loxo nguurub Sénégal, rawatina président Bassirou Diomaye Faye, ngir mën leen dimbali ba ñu mën a jotaat lii di seeni ab këyit. Ñoom sax tey jii ci alarba ji war nañoo jàkkaarloo ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di taskatu xabaar yi ngir wax ci situation bi nga xamante ni ñoom la ñu nekkee. Ca beneen wàll ba saa itam am na ci ay nit yu nga xamante ni ñoom seen kër daanaka commencé woon nañ ko tabax, waaye lañ leen a bindal ay arrêt DSCOS. Yooyu yëpp nag nekk nag ay joyante yu nga xamante ni bëgg nañu moom njiitu réew mi daal di ci taxaw bu baax a baax a baax. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen ñaanal atum jàmm, ñaan Yàlla Yàlla defal leen jàmm yi ñëpp. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.